Balaa maa ñëw ci résultat final yi, faa ma wax leen ñetti dëgg, parce que tamit man porteur de voix la, nit ñi dañ may déglu. Doomu aadama yu bari dañuy bëgg a wax dara, du mën a jàll, aadama lan ci yaakaar. Moo tax faaw ma yedd leen ñoom ñaar ba pare doog a ñëw ci résultat yi. Li ma leen di yeddee mooy Fanta Mbuub, yow ak Maam Ndiaye Savon, xam ngeen ne nag tëj ngeen Touba, waaye dama bëgg mu leer ci yéen ne dinaa leen jox kan moo jël trophée sañse bi ci màggal bi, Met Gala bi kan moo ko gañe, façon wigu màggal gi kan moo ko gañe. Mais nag bu kenn fëgg sa dënn naan maa am ndam, fekk fa am ndam mooy borom Touba, ki sañ ci Touba, def Touba ni mu toll ba ngeen dem Touba, muy Seexul Xadim, moom rek a am ndam, keneen amu fa ndam. Trophée sañse yi nag dinaa ko joxe, mais kenn na fa am ndam muy Serigne Touba. Beneen bi ci tegu mooy yéen ñaar ñii màggal yóbbu leen woon, da ngeen a demoon pour defante ji. Bu beneen yoonee nag lii bu mu leen dalati, parce que dëkku Serigne Touba boo xam ne Serigne Touba ba mu koy defar, seen yaay yi xamuñu woon sax ndax dinañ séq ak seen papa ba ngeen juddu. Kon waru leen a dem ca dëkk ba di ko saboté. Saboté bi mooy ay 50 valisu yére, ay 8 kilos yu or, maa dàq solu, kii ma man, kii man, kii man, amul sens. Gisuñu ci màggal gi benn kaamil bu ngeen wàccee jëmale ko ci Seexul Xadim, benn xasida bu ngeen fa jàng jëmale ko ci Seexul Xadim, lu dul ay cakkaayu, ay sabar, ay tëgg, ay ñu lay yuuxu di la tàcc. Loolu Seexul Xadim wootewu ko ci dëkk bi. Maam, benn affaire nag dinaa la ko wax, xam nga muy lan? Muy yow Viviane Chidid ni mu def solo noonu, ci yow mii lañ ko doon séntu, maanaam ci yow lañ ko doon séntu ni Viviane def. Xam nga lan moo tax? Lépp lu Serigne Touba di tere ci biir dëkkam, ah rek yow yaa ci war a jiitu di ko protéger, ndax ni la sëñ Fallou def. Fanta Mbuub Tiijaan la, du murid de, Tiijaan la. Kon yow yaay war a protéger image su murid yi, mais da nga yàq, da nga nelaw foofu ci carte gi. Da nga ñëw nga indaale say valise, defante Touba, yëngal Touba, foog ne yow yaa yenn sa loxo. Kenn amu fa ndam ku dul Serigne Touba, amoo ndam. Dëgg yi may wax, bu ma ci kenn mere, ah déedéet, dinaa leen jox ñoom seen trophée ku gagné, mais Met Gala bi dinaa ko wax, mais dëgg yi dafa wax, dafa jar ma wax ko, parce que Seexul Xadim santaanewul lii, Serigne Touba santaanewul lii. Màggal gi ñaaw na de, màggal gi ñaaw na, ay concurrence, ay defante, dama rus ci màggal gi. La fa xew jaaduwul te Serigne Touba santaanewu ko. Waaw, léegi nag yéen yi ngeen xamante si nii yéen a bëgg Serigne Touba, muy Baay Faal yi ak ñi leen jege ñii, genre yii buñ def biir Touba, bu leen fa nangooti lii, bu leen ko fa nangooti, parce que du yëfu nit. Sëñ Touba ba muy liggéey, kenn xamul fu seen papa yi ak seen yaay yi nekk. Dem na ndimbal wali, ah dem maa yomba, dem Gabon, dem bureau ba ca Ndar, fu ne mu dem fa ba Touba mel ni mel. Yéen lu ngeen def? Ñëw di saboté Touba ak màggalam gii. Kaay leen santale ma Yàlla. Xam nga lu mu wax? Jàng ay xasida, wàcce ay kaamil, teral gan yi, berneer nit ñi, mais defanteeg def non non. Sëñ Touba wootewul loolu. Màggal gi moom yéen amu leen ci benn màggal. Mais nag mbirum sañ-sami dinaa ci ñëw. La leen yóbbu woon Touba moom da ngeen ko réussir, muy yow, muy Fanta Mboup. Man ci dëgg laay dox. Yéen a ma wax, man maay jugé, man maay àtte. Dama leen di yedd parce que nag 30 000 personnes bu ma dee seetaan te man yëkkatiwuma kàddu yi wax ko, damay nuru naafiq, te man du ma naafiq. Xam naa li sëñ Touba santaane ak lu mu santaanewul. Lii ñu woote ñoom ñi ñëpp, sëñ Touba doxul ci yooyu te santaane wu ko biir Touba. Te maam mii taalibe Serigne Fallou la, moo waroon a protéger image su Serigne Touba, moo war a li ni Viviane sañsee ci maam lañ ko waroon a séntu. Booba la lay Sénégalais yi gën a naw. Maam, boo gisee ñu bëri xaw laa dese tuuti, parce que ni la yaakaare woon ci màggal gi ak ni nga ñëwee bokkul, ndax sëñ Fallou la defar. Da nga war a wane ne yow jëmm sëñ Fallou moo leen defal. Soxna Momy Kébé, benn sotuwaaram mën na leen a jënd yéen ñëpp. Benn bàgg jamaa bi mu takk 10 000, 10 milliards lay jar su ma juumul, wala ay 2 milliards yooyu. Bàgg boobu rek jënd na seen or yi. Yow Fanta Mbuub yëpp simplicité la àndal, berneel gan yi, nekk ci ay affaire am, parce que xaalis da koo dëbul, dafa judduwaalee xaalis. Simplicité bu mu àndal di berneel gan yi, Momy Kébé, comprendre nga? Ci yow lañ ko doon xaar. Mais nag malheureusement dama lay comprendre, parce que lii da nga cee tegoon sa bakkan, Fanta teg ci bakkanam. Comprendre naa la de maam, mais beneen yoon bu mu ñaar lii bu mu la dalati mukk ci màggalug Seexul Xadim. Bul defati lu mel nii. Solul comme Viviane Chidid, Simple ko dem gerneel benn yi wëññeekuwaat, du la wàññi dara. Sëriñ Touba moo ëpp loolu, moo ëpp loolu. Sëñ Fallou li mu la defal, il faut nga di ko wane. Mais lii moom borom Touba santaane wu ko Touba bu mu amati. Léegi nag Léegi nag bu nu jógee ci loolu, Maam Ndiaye Savon dëbb na màggal gi de. Maam Ndiaye dëbb na màggal gi. Barke Serigne Babacar Sy, ay xeetu sañse Maam Ndiaye Savon amul. Dama ne la, Maam Ndiaye Savon ay xeetu sañseem amul de. Maam Ndiaye Savon dafa dëbb màggal gi, dafa sañse ay sañse yu riche, ay tissu yu am qualité, yu am maanaa, boole ko dal ak tey, takk ay oram nag. Mais nag benn affaire dinaa leen ci corriger, maanaam am na benn comme genre bii, am na benn kii bu ma gisoon, anamu photo woon naa ko mais gisatuma ko. Am na benn chaîne bu ma gisoon ngeen di taf Fanta Mbuub di ko taf naan plaqué la ak yooyu. Non, bu leen dugg ci loolu. Fanta li mu takk yëpp or la. Yéen xamu leen ne or muy Fanta Mbuub, muy Maam Ndiaye Savon, or bu nekk nit ko tëggee day am plaqué, day am 2 grammes, am or. Ñaar yëpp ay nuroo, maanaam plaqué boo gis am na or, ñoom ñaar ñooy nuroo forme. Mais Fanta Mbuub li mu takk ci kaw ba ci suuf ay or la. Maam Ndiaye Savon li mu takk ba ci kaw ba ci suuf ay or la. Loolu nag fan su Maam Ndiaye Savon yi ñoo koy def, ñooy saboté Fanta, waa kër Fanta di saboté mbaam. Nanu bàyyi loolu, loolu baaxul, bàyyi leen loolu. Affaire yi nan ko teg ci yoon rek. Ñoom ñëpp a sañse, ñoom ñëpp a takk ay or. Nanu décortiquer normal, teg affaire yi ci yoon, bañ a saltel kenn. Maam sañse na, def na ba mu baax, parce que man ay xeetu sañse maam, man lii, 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 jëlal ma lii, jëlal ma lii, jëlal ma lii, jëlal ma lii, jëlal ma, jëlal ma lii, jëlal ma lii, jëlal ma. Non, maam ku ne deful da ngaa iñaan, ku ne maam so sant kii sañsewul da ngaa soxor. Jëlal ma lii. Fanta Mbuub, maa ngi ñëw ci yow, mais damay ñëw ci maam ba pare. Jëlal ma ba pare. Maam Ndiaye Savon ay xeetu sañseem, non, ay qualité yërëm, beneen affaire la. Dimension bi dafa garaaw, comprendre nga? Maam, màggal gi da nga ko dëbb. Dama ne la, ay ñoom ngoy falaak ñoom ñëpp, ñoom ñëpp daan naan sañse di am seen temps. Mais dama ne la, màggal gii, màggal gii, bés bi yow ak Fanta Mbuub yéen a ko yenu. Yéen ñaar rek la ni coow, coowuñu keneen. Dégguma keneen de. Am Fanta indil Maam Ndiaye, bésu màggal gi yéen a ko yore. Loolu moom nay doon dëgg, bésu màggal gi yéen a ko yore. Léegi nag damaa bëgg ñi ànd ak Maam Ndiaye Savon ñu laal ma ay cœur rouge mu gaaw. Cœur rouge ñi ànd ak Maam Ndiaye. Maam Ndiaye Savon, cœur rouge, 50, 50. Cœur rouge Maam Ndiaye Savon 50. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, ñi ànd ak moom nanu yónnee muus. Waxuma la pistolet tey de, muus laa wax, muus. 3 minutes moo am temps, 3, maanaam ban heure a jot? 1h30. Maanaam yéen a ngi ci minuit et demi, minuit 33 day jeex, temps bi day jeex. Ñi ànd ak Maam Ndiaye Savon, envoyé leen muus. Ku amul muus yaa xam, ku maam jëralul muus yaa xam. Muus laa wax nag, bu leen fi yónnee pistolet. Waxuma la muus mii de, waxuma la muus mii de. Muus maa ngi ci galerie cadeau yi, xool leen ko sat. Très bien, yaa ko laal sat, sat ngay yónnee sat. Waaw, 33 damay jàll ci Fanta Mbuub, temps amul. Waaw, aja aja, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, temps baa ngi dem de.
33, damay ñëw ci Fanta Mbuub. Waaw. Waxuma la lii, lii du muus mi de. Lii du muus mi de, lii du muus mi. Boobu kontewul de, boobu kontewul yow. Teel sa lii di calli calli, kontewul. Boobu du konte. Boobu bokku ci. Yow du bii, ay waay du bii. Du bii de. Saton, saton. Temps baa ngi dem. Du bii. Du bii. Du bii de. Du bii. Du bii. Du boobu, du boobu. Mami, dangaa jaawale, du boobu. Du boobu. 33 minutes moo ci des. Du boobu. Chat. Beneen bi la. Xoolal bii la, bii. Xaaral ma won leen ban la. Xaaral ma won leen ban la rek. Temps baa ngi dem de. Temps baa ngi dem. Xaaral ma won leen ban la. Du boobu, du boobu, du boobu. Du boobu, du boobu. Du boobu. Tey laa xam ne nag ñëpp ay toppkatu kaalan. Tey laa xam ne ñëpp dañuy topp kaa rek. Du boobu de, du boobu. Du boobu de. Temps baa ngi dem, du boobu, du boobu. Non, non, temps baa ngi dem, commencé wu ma de. Commencé wu ma, temps baa ngi dem. 33, bu ko defee damay jàll ci Fanta Mbuub. Waaw. Lion Château, Lion Château. Temps baa ngi dem. Bii la, bii, xoolal. Bi, waxuma la pisale, déedéet, du pisale, du pisale. Du pisale, bii la. Bii. Xaaral ma won leen ban la. Bu ngeen duggee ci cadeau yi, cadeau yaa ngi nii. Bii la. Bii. Bii la. Aja. Li des ci temps bi nag bëriwul. Ñaataa des? 2 minutes. 2 minutes moo des ci temps bi, ma jàll ci Fanta Mbuub. 2 minutes moo des ci temps bi, ma jàll ci Fanta Mbuub. Waaw. Muus, muus bi naan ñaaw. Boobu laa soxla, bugguma pisale. Bugguma pisale. Ay yow, teel sa pisale yi. Teel sa pisale yi, bugguma pisale. Toppkaay, toppkatu taay tey da ngeen a xam lépp dëgg la. Ah, il faut ngeen di riche nag comme maam. Waaye di topp ay gaa rek. 1 minute moo ci des. Ma jàll ci Fanta Mbuub. Waaw, lii nag day compter ci point yi. Mais teewul dañ koy teg ci yoon. Chaque jour, chaque jour day am, dégg ngeen? Waaw. 1 minute muy 33, ma jàll ci Fanta. Jàll Mbuub ak jàll Caam. Acca, Fanta Mbuub, say nit riis de, asafurla maam, say nit baax nan, bëgg nan la torop, riis nan. Mais seen bénéfice ci pisale la nekk. Waaw, Zeynab, maa ngi kontaan, merci beaucoup. Boobu konte wul, muus laa wax. Su ma nee muus nga yónnee ma kéwal, du konte. Su ma nee kaña nga yónnee ma mbëtt, du konte. Waaw. 33, léegi dañuy jàll ci Fanta. Dañuy jàll ci Fanta. Lu ma laaj ngeen may yónnee, bu leen ma yónnee ay golo, bu ma nee golo, ngeen yónnee ma golo, bu leen ma yónnee gaynde. Fanta Mbuub, yow bala maa ñëw ci yow. Waaw, mais Malick, boobu dangaa yeex. Malick, Malick, dangaa yeex, boobu du compter. Fanta Mbuub ñëwaguma ci moom. Malick, boobu du compter. Léegi, Fanta Mbuub, yow war ngaa sant sénégalais yi. Xam nga lu tax? Yow Yàlla moo la suturaal. Fanta, xam nga lan moo tax sénégalais yi ànd ak yow? Parce que sénégalais yi bëgguñu ku la tuutal. Te dañ laa tuutal ci màggal gi de. Dañ la naroon a tuutal parce que dañ la beddi. Bëggul injustice sénégalais. Maam, ñëpp danoo dem faral ko. Aji Maas dafaa dem, mama dem fa, bébé Eva dem fa, ñu beddi la. Yow kese nga nekk seul. Sénégalais bëggul injustice, moo tax ñu ànd ak yow. Tey boo xoolee tey li nga jànkonteel, xam nga ne sénégalais yi tey ànd nañu ak yow. Fanta, sénégalais yi bëggul injustice. Sénégalais bëggul kuy tuutal doomu aadama. Moo tax ñu ànd ak yow ba mu jeex. Parce que dañu laa yërëm, dañu laa ñeewantal. Parce que dañu la beddi. Dañu la beddi de. Dañu la beddi. Moo tax ñu ñeewantal la, ànd ak yow. Xanaa xamoo yow ci màggal gi dangaa sañse, sañse, sañse ba maam tiit. Am na benn moment maam dafa tiit, jaxasoo, génnee facture yi, wane seen yi. Waaw, Sayer Gold da ko defar, gold baa ngi nii, dafa jaxasoo. Maanaam sañse yi moo garaaw ci boppam. Dafa dem ba benn moment bi maam dafa réer. Boo ko xoolee daa jaxasoo.
Kii génn seen yi fii, facture yi fii, comprendre nga? Waaw, parce que loolu lépp ci wàllum sañse bi nga. Mais Fanta Mboup, def nga, def nga, def nga, def nga, def nga, def nga. Say xeetu sañse rafet na, qualité bi baax na, sa teint noir baax na. Képp ku yor teint noir kontaan nan. Sa teint ki la may këp moom bu ko bàyyi fenn. Booy dem ci say digg nawle, Fanta Mboup yóbbaale ko. Mamita, defaloo ma dara. Bu ma lay defal publicité bi gratuite, grâce à Fanta Mboup la. Mamita, bu dee yow yaa defar affaire yi, defaloo ma dara. Malick Fall, xanaa da ngaa bëgg, da ngaa nopp Fanta Mboup. Man de ba ma affiché Fanta ba tey yaa ngi maye sa kéwal gi. Malick, da ngaa nopp sama doomu bàjjan ji, xanaa sa yaram tàng na de. Ñëwagul ci cadeau yi, yaa ngi maye rek. Léegi Fanta Mboup, Jal Mbuub ak Jal Caam, ah, def nga de. Sénégalais yi nag soutenir lan la, soutenir lan la. Waaye nag xam nga lan mooy sa défaut? Su may joxe final bi laa koy wax léegi nii nii, du ma ko wax de. Damay ñëw ci cœur yu vert yi. Ñi ànd ak Fanta Mboup nañu laal ay cœur yu vert, cœur yu vert. Ñi ànd ak Fanta Mboup. Ñi ànd ak Fanta Mboup, ay cœur yu vert. Jal Mbuub ak Jal Caam, ay cœur yu vert. Ok, léegi maam amoon na 50 cœur yu rouge, Fanta Mbuub 50 cœur yu vert. Léegi ñi ànd ak Fanta Mbuub nanu envoyé muus. Muus bu fi kenn yónnee kiwal wala pisale muus. Ban heure a jot? 1h36, 37, 38, 39, day jeex, temps bi day jeex. Ñi ànd ak Fanta Mbuub nanu envoyé muus. Wan naa leen muus mi fi muy nekk nag, wan naa leen muus mi fi muy nekk. Malick yónnee na ko léegi. Malick am na bu mu ci dugal léegi. Boobu laa soxla, soxlawuma muus yi yëngatoog yi def yii. Ñi ànd ak Fanta Mbuub, nee naa la 37 moo jot, 38, 39. Waaw, nañ ko def 40, 40 mu jeex. 40 nag mu jeex, ñu jublu ci résultat yi, kan moo gagné. 40 ñu teg final bi. Ñi ànd ak Fanta Mbuub envoyé leen ay muus. Waaw, da ngeen di am njariñ nag ci seen fans yi. Amore, tu sei Mame Ndiaye o Fanta? No, devi sapere chi sei, Mame Ndiaye o Fanta?
Andiamo a vedere chi vestito
40 lay jeex. Ah, muus mi daa seer. Waaw, am na ñu ne muus mi daa seer. Non mais garaawul. Non, dama doon xool rek ndax xam naa ne ñu bëri toppkatu kaala dafa xaw a seer. Waaw, wax nga dëgg. Non, wax na dëgg nag, muus bisale rek, bisale yi naaw. Non mais tey muus laa woote parce que tey final la, moo tax tey moom muus, geeru muus la. Bee passé geeru pisale woon, mais tey geeru muus la parce que final la, final la moo tax. Tey final la. Fashion Week bi dafa war a wàcc. Yaa ngi Maam Ndiaye sama deful lu kenn deful. Seexul Xadim bu nekkaatoon ci kaw suuf da leen di génne Touba, dem ba Touba di fa def ay Fashion Week ak Met Gala. Yéen a dëgër fit. Man li tax Baye Fall yi lekkul ñu jumaa ji moo ma jaaxal. Ah, mais nag xam nga lan moo ma jaaxal yéen? Gis naa ñu bëri di taf ñoom Maam Ndiaye, ñoom Fanta Mboup di kaas. Mais man li ma jaaxal mooy lan moo tax kaasuñu woon avant lii lépp di xew, ñu bàyyi ba màggal gi jàll ñuy affiché ay photo. Man loolu ma jaaxal. Da ngeen a waroon a kaas avant lii di xew biir Touba. Bu fekkoon noonu ngeen toll ci Serigne Touba, du ngeen bàyyi lii muy xew biir Touba ba jóge Touba ngeen bëgg a ñëw di leen affiché ak di ci wax. Loolu naa féq la. Déedéet, yéen a seetaan lii am Touba ba mu jàll ngeen génn di wax. Waaye nan na bàyyi suñ font yi, waay bàyyi leen jaaxaan yi waaye. Ah, Touba dëkku business la, xaalis moo fay dox. Barki Serigne Babacar Sy, sart yi pour baadoole yi la. Barki Yàlla, ñu néew doole ñi la.
Bu fekkee am nga xaalis, boo duggee ci Serigne Mountakha sol ay coquette sax, nekk ne xoolal, sol ay coquette, yaa ngi dégg sax, dem ba ci Serigne Touba simi woo ko sax, dan naan la toogal ci kaw. Barki Yàlla, amal xaalis rek. Touba dëkku business la, xaalis moo fay dox. Baa doole yi nag, baa doole yi, sart yi day di si ñoom. Ay ku ci tegoon safa naturel comme Fanta Mboup ni mu def Touba wala Maam Ndiaye ba Baye Fall yi lekk la, dañ lay tere simmi la ba nga set ne Sëñ Muntaxa da koy tere. Pourtant ñoom ñi ngi def lu leen neex biir Touba. Baa doole yi dama leen a yërëm, danoo sonn. Nit ñu néew doole ñi, dee leen leen yërëm, di ci bàyyi xel, sonn nan. Ñi néew doole ñi sonn nan, sart yi diis nan. Non, Fanta Mboup jeex na, heure bi jeex na. Moom tamit, moom Maam Ndiaye Savon ñoo yem foofu. Léegi nag sénégalais yi, déglu leen ma bu baax, ma joxe sama final. Capture leen, Adama joxe résultat yoo xam ne duma ci fen benn yoon, lu ma ci wax du deñ. Préparé leen, kuy doxat doxatal, am ngeen 2 secondes pour doxat. Bu dee da ngeen a tiit, ñi war a day nan day ñëwaat, ñi war a naan naan leen, ñi nga xamante si nii danoo bëgg a daanu daanu leen, ñëw toog bala maa commencé. 2 minutes ci day ak doxat wala daanoog saw ma doog.